Diwaanu Ndar, HK lay wuyoo, am lu toll ci 36 at. Moom daal teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee dañoo njort ni ci ginnaaw bi ñu ko dàqee moom vigile boobee dafa wëlbati ko jënd 4 liitaru essence, daal di fekk oto njaatigeem tege, mu daal di koy taal jëppét. Njaatige boobee di doomu Espagne, ci ginnaaw bi mu kalaamee ci alkaati foofee nag ci Njolofeen la doon yeewoo. Moom waajoojee di doomu Espagne, ca noonee sax la alkaati ubbi ab l'enquête. Ki nga xam ne moom moo def jéyee ji di aska, moom daal fay ab téléphone am, teewul alkaati yi teg ko loxo ba ubbi ab l'enquête jëmale ko ci moom ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg lan moo waral jéyee ji. Ca Géejawaay la ñuy wutali, lu toll ci 300 millions lépp ni jëppe tàkk ànd ak safara sa ci ab lakk gu metti goo xam ne am na ci benn dépôt bi ñuy woowee Lo Multimédia. Ay matériel électronique ak informatique lépp lakkandoo, bañ ko xaymaa nag toll na ci 600 million ci suñuy koppar. Ca noonee sax la sapeur pompier xeex ak tàkk-tàkk gi laataa ñu koy fay, daal di ciy daj lu mburu dul daj ci taal. Ay nag tàkk-tàkk ba la muy metti, kenn ñàkku ci bakkanam, di mbir mi nga xam ne doy na war. Wàqi naam ni zaat la ñuy wutali, lu toll ci 25 di ay xale yu jigéen, ñoom ñëpp bàyyee ko woon ci réewum Nigéria. Ñuy jàpp ni foofee nag dañ doon jaay seen bopp, ba tax na ñoo alkaati ubbi woon ab l'enquête goo xam ne ñoom autorité yi daal na leen yebal ci benn appartement boo xam ne xale yu jigéen ya fa nekk dañ doon jaay seen bopp. Ca noonee la ñu fekk senebar bu takku ca bërëb boobee nga xam ne dañ fa doon dalal ay xale yu góor di séq ak ñoom, ñooñee di ay doomu bitim réew. Ñoom alkaati yi daal nañuy teg loxo lu toll ci 10 ordinateur ak benn, ay téléphone portable yoo xam ne toll na ci ñaar, matériel informatique yoo xam ne ñoom it alkaati yi teg nañ ko loxo ba jébbal ko ñi nga xam ne daal seen xel màcc na ci loolee, ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg ñan la seen loxo taq ci réseau boobee nga xam ne réseau bu mag la ca wàqi naan Nimzaat. Ca Kédougou naka noonu, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw ab enquête bi nga xam ne doon nañ ko def ci jënd ak jaay doomu aadama. Ca noonee sax la ñu jàpp ñaari doomu Nigéria yoo xam ne dañoo njort ni dañ doon indi seeni doomu réew ci biir réewum Sénégal di leen jaayloo seen bopp. Kenn ku nekk ci ñoom nag ñu lay jaay lu toll ci 300 000 ci suñuy koppar. Ab l'enquête ñu ubbi ko ci ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg ñan ñoo organiser recrutement yooyu ñeel ay xale yu jigéen. Ab enquête ñu daal di ko ciy xóotal ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg réseau boobee nan la dayo bi toll. Càccum compteur gi ci réew mi ñeel seen o di mbir mi nga xam ne daal ñeel na ab càcc goo xam ne ay compteuru ndox la, ñoom alkaati yi daal di ci liggéey liggéey bu am solo. Ca noonee sax la ñu teg loxo ñaari conteneur yu fees dell ak ay compteur yoo xam dañ koo sàcc, ba ñaari doomu aadama ñu dog leen ci teg loxo. Ñooñee nga xam ne nag ñu ngi liggéeyee ci benn bërëb bu siiw. Enquête nag daal dinañ ko ci ubbi ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg naka la ñu def ba jël jumtuwaay yooyee daal di koy dëj ci benn bërëb. Responsable ya nga xam ne ñoom la seen loxo taq ci mbir moomee ñeel li nga xam ne moom mooy càcc gi nga xam ne dafa sax dàkk ci compteur yi nga xam ne daal nee nañu ku sa compteur réer ñoom ñoo ko sàcc. Loolee waral ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen yóbbu foofee ca nungu sin ngir mën leen a déglu. Wàllum concours la ñu jëm ak benn candidat boo xam ne dañ koo bett muy tricher ci Chat GPT, muy nag mbir mi nga xam ne doy na waar jëm nag ci wàllum njàng ak njàngale. Ab candidat boo xam ne mi ngi woon doon jongante ci ab concours bi ñu naan École nationale supérieure d'enseignement technique et professionnel, moom daal la ñu bett mu daal yor ab téléphone di jëfandikoo Chat GPT, muy intelligence artificielle, jamono joojee nga xam ne ña ngay amel l'examen. Ci ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag, daal dinañ ko yóbbu foofee ca commissariat bu Point E ngir mën a ubbi ab l'enquête, mën a xam nag ca dëgg-dëgg lan la doon def ak téléphone boobee. Mbir mu daal di jur coow foofee nag ci diwaan ba, ku ne yéy di ca yàbbi. Moom waaja nag daal dinañ koy dëj ci benn bërëb. Kër Masaar la ñuy wutali. Gendarmerie liggéey liggéey bu am solo ci ñi nga xam ne dañuy carte xaalis, ba tax na nag daal dinañuy amal opération bu am solo boo xam ne dañ doon xeex li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu carte. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal di rek am intervention bu am solo boo xam ne dafa am ay doomu aadama yoo xam ne seen xel dafa ñaawoon ci ñoom ni dañuy dugal seen loxo ci ay activités yoo xam ne daal dara leeru ca te baaxul. Opération boobee nag mi ngi rek aju ci li nga xam ni moom la takk der yi def, di taxar seen tànk tubéy ngir mën a xeex lépp loo xam ne ay yëngu-yëngu la yu daganul fii ci réewum Sénégal. Waaye nag Paris Dakar, benn réseau bu mag ñu daal di koy teg loxo ci wàllu Sénébar, di mbir mi nga xam ne daal ñeel na ñi nga xam ne ñoom alkaati yi teg nañ leen loxo, di njort ni rek dafa am réseau bu mag boo xam ne ci la ñuy yëngu di jaay wàllum Sénébar ci àdduna wërngal këpp, di mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Waqe naan Nimzaat, ci opération bi nga xam ne ñoom alkaati yi def nañ ko, daal dinañuy jàpp lu toll ci Sénébar bu takku boo xam ne ñoom alkaati yi mënaguñ koo xayma. Réewum Italie, benn doomu Sénégal daal moo këf ceen ak jàmbur. Ceen googu di ceenu wurus na waajoojee am namm ay tànkam di daw ba alkaatee ca Italie daal di koy topp ci ruq-ruqaatu Milan ya. Ca noonee sax la ñu fexee mën-mëneeg moom ba daal di koy teg loxo, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi daal dinañ ciy xar seen tànk tubéy ba daal di koy dëj ci benn bërëb moom waajoojee ngir mën a xam nag ci dëgg dëgg mbir moomee nu mu demee. Waaja nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu sin. Ci diwaanu Touba la ñuy wutale ak taw bu metti bi nga xam ne jotoon na fee am. Ñuy gis ni rek lu toll ci 39 millimètre daal ñu koy nemmeeku ci dëkk bu tedd boobee ca diwaanu Touba, di taw yu metti yi nga xam ne daal nee nañu rek ragal nañu mbënd ma dellu si, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ndox ma moom ma ngi fay taa samedi ba léegi. Ci ginnaaw noonee sax ñu ni rek ñooñee nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci bërëb boobee daal am nañu ay jafe-jafe lool ngir ngacc ndox ma, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jéggi na day. Ba tax na nag ñay yeewoo ca diwaan ba nag tëgg seen gémmiñ, woote wallu ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu jàppale leen ci ndox moomee ni ñuy fexe.
Ba daa tàggalikook moom. Waan gu metti ga ca Ndakaaru, ñoom alkaati yi daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañoo xar seen tànk tubéy ngir rafetal xar kanamu réew mi, ni ñooñee nga xam ne ñoom ñoo bàyyeeko ci yenn réew yi ne si réewum Sénégal, ànd ak seeni doom di dogaale di yalwaan, ba tax na nag xar kanamu réew mi daal di ñaaw ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy alkaati ya, lu toll ci ay bërëb yoo xam ne takku nañu lool te ñu di ay dëkkuwaay yoo xam ne ay doomi yeneen réew ñoo ko doon jëfandikoo ngir mën a amal seen xeetu yalwaan googee nga xam ne daanaka fuqati la foofee ca diwaanu Ndakaaru. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne jot nañ leen a jàpp, am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ leen ak Sénébar, ak ñeneen ñoo xam ne daal jàpp nañ leen ci ay mbir yu fasantikoo ca Parcelles Assainies, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar, di benn xale bu jigéen boo xam ne ma nga bàyyi ko woon ca Kolda, demoon ca Ndakaaru di liggéey foofee ca unité 3. Ñu ni ci ginnaaw xeex bi nga xam ne amaloon na ko ak doomu njaatige, moom xale bu jigéen bi naka mu toog, xale bu jigéen ba nga xam ne mooy doomu njaatige ba tàngal dawlin ba mu tàng ni ko yëlëb, yaram ba yépp yàqu. Ca ginnaaw noonee la ñu teg xale ba loxo, waaye nag yaay ja moom it nee nañu dëj nañ ko ci benn bërëb ma nga foofee ca nungu sin di enquête bi nga xam ni ubbi nañ ko ci dossier boobee ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg jéye ja fa mu bawoo. Ca ginnaaw raay, musiba naaru laay moo fa xew. A Jàllo moo daal di rey magam ci 20 dërëm yoo xam ne séqoon nañ ko, di coow ci nga xam ni ma ngay wéy di jaabaa jonge foofee ca diwaanu ginnaaw raay, ku ne yéy di ci yàbbe ci ginnaaw bi nga xamee ni nee na frère am dafa abboon 10 dërëm ngir jënd café. Ca noonee sax la coow ma daal di jolli ci bam ko doon fayeeku, waaye nag loolee sax dafa mujjee foofee nga xam ne moom mooy ca loxoy yoon, ndax ki nga xam ne moom mooy rakk ja daa jam mag ja dang mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, ba kookee nga xam ne moom mooy rakk ja daal nañ koy tëj ci benn bërëb. Moom a Jàllo lay wuyoo. Ci ginnaaw bi nga xamee daal nemmeeku nañu ba muy rey mag ja, nee nañ dafa tàggali ko woon ak sago, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñu ni coow la la muy rëy rëy rëy, 20 dërëm dong ko sooke. Tax na nag ñoom alkaati daal di nañuy teg loxo rakk ja ba daal di ko yóbbu foofee ca nungu siin. Lañ koy toppee nag bokk ci faatuk bakkan. Mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko yeewaat ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse nag, ñi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañ ñuy topp, tàmbalee ko nag ci Bigué Diaw ma nga ca diwaanu Sébi Xotaan. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax Bigué, nuyu ko, nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Bigué, teg nañu nuyoo bi ci sa loxo. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall. Yelli Fall sama doomu baay waalo waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Yelli Fall. Dem ba Nimzaat fekk fa ki nga xam ne moom mooy Abdoul Aziz Seck. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokk Mauritanie yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Abdoul Aziz moo ñu nekkal foofee ca diwaanu Nimzaat. Noonu sax lañ naan coow ba diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye. Su ma ko nuyoo, nuyu naa waa Kaolack yëpp. Ndey Balla, kontaan nañ ci yow. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Burama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy, ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono, duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima.
Ginnaaw revue de presse bi nag, sama gars yi, dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Dañuy ñëw nag ci mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la, muy wàllum ndono. Kii benn soxlan la soo xam ne dafa jooy ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nee na jëkkëram dafa génn àdduna. Waaye nag jëkkër ji dafa génn àdduna, nee na xamee ni ñu ngi doog a suul jëkkëram, nee na ay yaxam seddagul sax. Fi ne nii daal ñu ngi koy topp ci wàllum ndono, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Noonu la ko waxee moom daal, nee na fi ne nii dañ koo sonal ba jamono ji daal xamul fu muy teg tànkam. Muy xewee nag ci réewum Sénégal, ci ginnaaw bi nga xamee ni nag kilifa kër gi génn na àdduna. Yenn saa yi da ngay gis ni ñu ci bëri dañuy xëccoo, mais lu ñuy xëccoo toujours mooy li nga xam ni moom la fi kii dem bàyyi. Ku ci nekk di xool li nga xam ni moom la mën a am ci ki nga xam ni moom moo génn àdduna. Muy nag ay coow yoo xam ni yenn saay mu dem ba tribunal, yenn saay ay manque papier, lu ci mel ni ay papier de mariage wala ay yeneen i këyit, mën naa sax tax ba mbir yu ñaaw am ci. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yenn saay di sëy, da ngay gis ni dañuy am ay doom. Lu ci ëpp suñu amee doom yu ndaw, ñu bëri dañuy perte ci li nga xam ni moom mooy wàllum ndono, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy famille jëkkër yi en général dañ leen di daal dañuy jël li nga xam ne moom la ñu soxla, bàyyi leen ak desit bi. Kii nag dafa taxaw daa di joxe li nga xam ne moom mooy ay kàddoom. Moom li mu wax rek moom mooy jëkkëram dafa génn àdduna. Nee na néew ba dañ koo suul, yàggul tuuti nga dégg ay kàddu commencé jib, muy li nga xam ne moom mooy dëj bi nga xam ni jeexagul sax, ña nga ca dëj ba. Waaye nag ci biir salon bi ñuy gis ni am na ay question yoo xam daal, maanaam ay laaj yoo xam daal dafay déranger, mën nañ ko waxee noonu. Fan la caabi kër gi féete? Kan moo jël livret d'épargne yi? Kan moo war a moom terrain yi? Kan moo war a garder oto yi? Ci rek ay fan yoo xam ni ba léegi ñu ngi ci njàqare. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy njàqare googee, yenn saay nag dafay am yeneen yu ciy rax, muy ay jafe-jafe en tout cas. Waaye nag ñu gis ni ci séddoo bi, muy alalu ki nga xam ne dafa génn àdduna, ay frère ak ay sœur yoo xam ne dañoo màggandoo ci kër gi, dañuy dem ba mujj gi ñu doon ay noon. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy goro yeeg yooyu dañuy dugg ci mbir mi ba mbir mi doy waar. Fii nag ci histoire bi nag dañuy gis ni jigéen yi ñoom en général ak xale yu ndaw yi dañuy rek jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne daal ci seeni waajur yu góor, famille waajur yu góor lay bàyyeekoo. Kii nag Assou Cissé lay wuyoo, am lu toll ci 42 at. Moom nettali nañu histoire am, muy rek 9 fan rek la ñu am ginnaaw bi nga xamee ni jëkkëram génn na àdduna. Moom ci boppam mi ngi ci wàllum tënj, maanaam war a tënj lu toll si 4 weer ak 10 fan yoo xam ni daal diine moo ko digle. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay raq ak magi jëkkëram yu góor, ñoom dañoo ñëw ci kër gi di ko laaj caabi kër gi. Moom ci boppam noonu la ko waxee, mu ni sama jëkkër ñi ngi koy doog a suul, waaye nag ki nga xam ne moom mooy magam bu góor ak ay raqam ñi ngi rek bàyyi xel lool ci li nga xam ne moom mooy xaalis bi nga xam ne bàyyi na ko fi. Waaye yemuñu ca, moom ci boppam nee na dañ koo bëgg a génnee néeg bi nga xam ne fa la nekkoon. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar, ba bi mu koy nettali nga gis rangoñ yi mi ngi ci bët yi di taa. Muy rek mbir yi nga xam ni doy na waar. Ki nga xam ne nag moom mooy soxna si, li mu wax mooy kër gi ñoom frère yi liñ ko wax moom mooy na génn néeg bi comme jëkkëram génn na àdduna, ndax kër gi moom këru famille la. Noonee sax ñu daal di koy tongal rek ni ko day génn. Ci jamono joojee mi nga am ñaari doom yu jigéen. Nee na dañoo dem ba ci kër gi ay gan lañ fi, ndax xamul fu mu jëm. Waaye nag ay pexe la ñi nga xam ne ñoom ñooy ay goroom lal, ndax bi nga xamee ni dàq nañ ko ba sonn génnul néeg bi, dañoo dagg ndox mi, daal di changer serrure bi. Noonee sax mu daal di dund nag lu mburu dul daj ci taal. Ginnaaw bi nga xamee ni moom ci boppam nee na mu bàyyi kër gi Te wéy ak doomam moo ko gënal fuuf mu toog foo xam ne lu ne mën na ko faa dal. Nee na nag metti woon na lool bi jëkkëram génne àdduna, waaye nag amatul doole ngir xeex. Nee na moom daal li ko gënal mooy génn kër gi benn yoon. Loolu la Astou wax. Même su fekkee Astou moom dafa sànni li nga xam ne moom mooy karawaasam ci xeex bi ci digganteem nag ak ay gorom, Mariama Sow moom musul bàyyi loxoom. Moom ci boppam am na lu toll ci 39 at. Jëkkëram daf ko bàyyi woon ak ay xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañu. Mu mujjee am nag problème mu crise cardiaque ba ñàkk bakkanam ca noonee foofee nag ca këru ay gorom ca Kër Massar, ak ñaari boutique yoo xam ni jëkkër ja tamit bàyyi na ko, muy kër ak ñaari boutique. Ca njëlbeen, ki nga xam ni moom mooy ay beau frère am dañoo nangu, dañoo naroon a teg loxo ci li nga xam ne moom mooy kër gi, ndax li ñu wax moom mooy dañ koy jaay. Dañoo ñëw këram ni ko ab dimanche la tombeel, dimanche suy suba teel la ñu ñëw ci kër gi, ni ki nga xam ne moom mooy jëkkëru ndaw si dafa amoon ay bor te il faut ñu jaay kër gi ngir mën a rembourser bor yooyee nga xam ni moom jëkkëram daf ko fee bàyyi woon laata muy génn àdduna. Moom Mariama ci njëlbeen moom dafa teel a xam ne ñii dañ ko doon jéem a nax, ndax bi jëkkër ji di dund moom mosu koo wax ay wàllum bor wala yu ni mel. Te moom ci boppam laataa jëkkër ji di génn àdduna daf ko bàyyi woon ak lépp li nga xam ne ay document la, muy ay document officiel. Waaye nag moom daj na lu ne, moom Mariama, moo xam ci ay xokkatal yoo xam ni ay njabootu jëkkëram ñu ngi ko doon xokkatal, waaye nag di ko sax dem ba koy jiiñ ni dafa aay gaaf. Ki nga xam ni moom mooy soxna si nag, nga xam ni musta bàyyi loxoom, dafa bañ tëdd ci naaj bi ni du génn kër gi. Noonee sax la ni dafa tëj kër gi à double tour, maanaam dafa tëj kër gi complètement, daa di xooli ki nga xam ne nag moom mooy ab laykat, muy avocat. Noonee sax la ni ñoom famille jëkkër ja lañ ko gaafal ci ginnaawam ni rek moom mooy dafay indil ay musiba doomam yi nga xam ni fi ne nii ñi ngi doon ay xale yu ndaw, ndax jëkkër ji dafa am ay bor. Waaye nag li nga xam ne moom mooy musiba bi dëgg mooy génn kër googee te amoo foo jëm. Noonu la ko waxee moom soxna sii di Mariama Sow. Ci ginnaaw bi nga xamee ni am na 2 at ci procédure yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaabante ci diggante tribunal ak juge bi ci boppam daal di koy jox dëgg, ndax kër gi ci boppam dañ ko mujjee jox ay doomam. Noonee sax la ko mujjee akimoo. Tey Mariama moo ngi ci këram ak njabootam, même su fekkee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay goroom ak i mbokki jëkkëram duñ ko nuyu, duñ ko faale. Waaye nag li nga xam ni moom la am ci jàmm bakkanam, nee na lu mu ko jëndee jar na ko. Nee na li nga xam ne moom moo ko dal nag amul leneen loo xam ni gënoon na ci moom lu dul li. Nee na moom mu nekk ak ay doomam ñu màgg ci wetam, nekk ci jàmm moo gën, te sax même bu fekkee dañuy sori famille jëkkër ji. Loolu la wax. Waaye nag su fekkee ñi nga xam ne nag ñi ngi dund lu doy waar, muy ñi nga xam dañoo ñàkk seeni jëkkër ci plan psychologique, xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw la ñuy doon, des fois dañuy dund ay injustice yu doy waar ci wàllum koom-koom, muy nag yenn yi nga xam dañ koy nemmeeku. Lii nag ab reportage la bu yaatu boo xam ni da ngeen ñuy topp rek ci biir waxtaan bi, ndax ñenn ci xale yi yenn saay sax du ñu jot dara. Lu ci ëpp famille ku góor ki ñoo koy jël, ndax loolu nemmeeku nañ ko ci biir teeru bi, waaye tamit ba ca village ya. Li ñi nga xam ni moom la ñuy teg comme prétexte lu ci ëpp ci famille ñi ñu góor ñi mooy doom bu jigéen nga am, ñun la jigéen ki day màgg dem am jëkkër, kon yaakaar naa ni jàmbur rek lay mujjee jox alal jooje. Su dee xale yu ndaw a ndaw, ñu ni xale bu ndaw amul moomeel, maanaam soxlaawul moomeel. Ngir nag njuuj njaaj ak wuruj wala boo contourner li nga xam ni moom mooy yoon, ñenn ci góor ñi nga xam ne ñi ngi ci famille bi dañuy teg ay pexe. Waaye nag li nga xam ne moom moo ëpp ci li ñuy def moom mooy gaawantu jaay li nga xam ni moom mooy alalu ku góor ki nga xam ne moo génn àdduna ngir séddale ko. Waaye nag lu ci ëpp ñu daal di nëbb yenn ci papier yi. Yenn papier yi nag di papier héritage, ci noonee la ñu naan dañ koy def ci sutura, maanaam daal kaa ñu lijjanti ko ci sutura. Noonee sax la ñuy dem ba ca biir laaj seen wàllu ñoom it. Mu doon nag mbir yi nga xam ni en général dafay yegg ba tribunal. Khadija Diop moom ab juriste la, di expert international ci wàllu contentieux stratégique. Moom ci boppam yéy na yàbbi ci mbir moomee. Moom ci boppam nee na ay dossiers yi dossier dañ koy jot ñoom ci tribunaux yi, te toujours même procédé bi la. Ay situation la yoo xam daal nee na dafay faral di am, muy yi nga xam ni dafay am su ginnaaw su ku góor ki génnee àdduna. Waaye nag Nee nañu lu ci ëpp dañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy ku jigéen ki ak ay xale yu ndaw te duñ leen jàppale. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille ku góor ki, lu ëpp ci ñoom dañuy bëgg a récupérer lépp li nga xam ne alal la, waaye nag fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu ki génn àdduna. Ma ngay fàttali ni yoon ci biir réewum Sénégal nee na mën na reconnaître ñaari fànn ci wàllum séddoo, ci surtout ci ndono. Mu ne am na droit classique ak droit musulman, waaye nag nee na ci lu mënti doon, nee na da ngeen war a dem ca yoon, ndax ku dul juge wala notaire mënta def séddale bi ba noppi teg ko ci yoon. Noonee la ko soxna si waxee. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew muy problème bu mag boo xam ne am na yenn saay ci diggante sëy yi nga xam ni des fois dañ koy takkee rek ca jumaa ja wala ca jàkka ja, comme ni ko aada waxee, waaye nag du am benn acte d'état civil. Bu mariage bi su fekkee enregistré nañ ko mairie, ki nga xam ni moom mooy jabar ki génn àdduna, yenn saay dafay am jafe-jafe lool ci kanamu tribunal. Pourtant yoon moom dafay protéger jigéen bu am jëkkër, même su fekkee am na ay doom, waaye nag am na ci wàll moom it, même ay doomam am nañ ci wàll, moom it am na ci wàll. Te loolee sax di ay paar yoo xam ne nee nañu ku ci nekk sa cër day tolloo ci xale yi. Léegi nag sëy bi Yàlla dafa dogal amuñu ci doom, nee nañu dañuy xool ci frère waa ji ak ay parents, maanaam su fekkee amul doom nag fi ne nii frères yi ak parents yi la ñuy xool ñoom ci boppam ñu daal di def li nga xam ne moom mooy miraas. Waaye nag ku jigéen ki nee na am na droit am ci moitié li nga xam ne moom la ñuy séddale, waaye nag su fekkee amul keneen koo xam ne waa ji am na ko ay mbokk, nee na moom dafay jël lépp. Noonu la ko juriste bi waxee. Ci kanamu yooyee nga xam ne ay lënt lënt la, Oustaz Oumar Ba di ab jàngalekatu arab, moom ci boppam ma ngay fàttali li nga xam ne moom la diine wax. Nee na ki nga xam ni moom mooy ténj, maanaam ki nga xam ne moom la jëkkëram génn àdduna, moom ci boppam am na droit yu leer te jub ci ndonok jëkkëram. Nee na kenn mënta dindi li nga xam ni moom mooy moomeelam ci loolee. Noonee la ko waxee. M Ba moom ci boppam li muy wax rek moom mooy mbir mi nga xam ni yenn saay jigéen ñi dañ koy dund ci yenn kër yi, moom ci boppam ma ngi koy naqarlu di wax ni rek bàkkaar la boo xam ni kenn mënu koo natt, waaye nag di aada boo xam ni dara baaxu ci. Nee na jigéen dafa war a def li nga xam ni moom mooy ténjam ci këru jëkkëram ci dal, kenn amul droit génnee ko ci li nga xam ni moom mooy néegam. Waaye nag mu ni mbir moomee yenn saa yi da ngay gis ni nit ñi dañ koy def te mu waroo lool ak diine, te ñu koy faral di def, mais dafay mel ni rek dañ koy naxasaale mu jàll. Waaye nag ñu ni ko ñi nga xam ne nag dañoo doon ay orphelin, maanaam ñi nga xam ne ay jirim lañu, mu ni du limite bi nga xam ne war nañ ko jéggi. Nee na ñoom ci seen bopp dañoo war a am li nga xam ni moom mooy alal, comme li nga xam ne noonu la ko seen baay bàyyee. Waaye nag lekk alalu jirim, nee na kenn mënu koo layal ci kanamu Yàlla. Nee na loo julli ak loo woor ak loo dem dem Màkka, nee na loolee nga xam ne moom mooy alalu jirim, boo ci lekkee 15, nee na bis dina ñëw ñu daal di koy daal di rocc ci say am-am, say moomeel, wala boog boo génnee àdduna ci sa kanamu borom di nga ko layoo. Li ci rax dolli ni ab musulman amul droit def testament. Nee na loolu diine daf koy tere, daf koy tere. Oustaz Ba ci boppam ma ngay daa di artu nag ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ñiy bind testament, ndax dooy bu arrivé da ngay gis ni lu gën a dal xel ci góor ñi, lu ci ëpp dañuy bind ab këyit ba fi laataa ñuy génn àdduna. Waaye nag nee na ci njàngaleem diine gisuñu foo xam ni daganale nañ ko fa. Waaye nag li wérte woon mooy ci diggante aada yeeg cosaan yeeg yi nga xam ne moom lañ fiy bàyyi, am na ci yeneen i ñaawteef yoo xam ni li koy waral moom mooy ñàkk këyit. Moo tax jigéen bu am jëkkër da ngaa war a wuti papier boo xam ne dafay wane ni yéen ñaar sëy ngeen. Moo gën rek ñu yemale ko ca may ak jàkka ja, daa di def li nga xam ne moom mooy mbind ma ca këyitu jàkka ja. Nee na nag dafa war a dem ci tribunal, ndax bu ne këtt ni joonu dañuy jubali foofee ca tribunal. Jigéen ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy ñàkk seen jëkkër ak seeni doom yi nga xam ne ay xale yu ndaw la ñuy doon, ñoom ci boppam ñoom ñooy gën a loru ci mbir yi nga xam ne daal des fois dafay aju ci wàllum ndono. Waaye nag su fekkee ñoom yoon rek la ñu yaakaar ngir mën faa làqatu, mooy ñi nga xam ne dañuy faral di jël alalu jirim yi. Nee na diine moom dafa dàq li nga xam ni moom mooy xoqatal wala xoñoñal yi nga xam ne ñi ngi koy xoñoñal jirim yi. Di wax ni rek yenn ci belle famille yi en tout cas ñu bàyyi xel loolee. Lii nag mbokk yi dañ ci dikkoon muy ay mbiri ndono, tey ñu gis ni dafa wullee ñaay, dafay jur coow tout le temps. Soo demee tribunal, dégg ngeen ko ci juriste bi mi ni kayit yi dafa fees dell foofu noonu, muy ay documents yoo xam daal lépp ma nga jëm ci wàllum ndono ak.
Ak yu ni mel te day faral di jur coow. Kon mi ngi noonu, reportage bu yaatu la boo xam ne defoon nañ ko di ci ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf sama gaay.